Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Yamzo Actu Sport, di wax nag ngeen def dem te ngeen di bës cloche bi te ngeen abonné. Tey nag ngeen ñëw ak yéen ci quelques matchs amicaux yi nga xam ne dana am ci mois de juillet bi nii. Mu nekk match amicaux yu neex, match préparation yu am solo. Ñuy xaar diggante Manchester United ak Liverpool bi nga xamante ni moo war a am tey jii naka mardi 12 juillet. Ku mel ne Benfica aussi Nice, Tottenham ak Séville, Leipzig ak Liverpool, Lens ak Inter Milan, Bayern Munich ak Manchester United, ak bi nga xam ne moom mooy Classico international yoo xam ne ñu bare moom la ñuy xaar diggante Real Madrid ak FC Barcelone. Match yi nag daa nekk match yo préparation yu am solo yi nga xamante ne entraîneur daal du mën xàmmee kenn ku nekk effectif bi nga xam ne moom la war di yóbbu déwén. Daa nekk match préparation yu am solo yoo xamante ne daal entraîneur daal mën tànn seen club yi ak joueurs yu bees yi nga xamante ni ñoom la gars yi recruter ñu yu bees yi, ñu mel ne ay Sadio Mané. Sadio Mané mi nga xamante ñu bare ñoo ngi koy xaar diggante Bayern ak Manchester City, diggante Haaland ak Sadio Mané, mu nekk seen premier match ñoom ñaar bi nga xamante mu war am samedi 23 juillet diggante Bayern ak Manchester United City. Daa nekk match boo xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar. Ñoo ngi naan sax moo gën a nekk am doole diggante ki nga xam ne mooy classico diggante Real ak FC Barcelone, ndax xamante ni Sadio Mané dafa dem ci diwaanu Bayern, Haaland dem fi nga xamante ni moo di Manchester City. Ngi leen di xaar entre Guardiola ak international allemand bii di Christian Haaland. Christian Haaland xam nga ne ren jii doon koy xaar xaaru mag, parce que li nga xamante ne def nag ak diwaanu équipe nationale Allemagne bi, ñu bare moom la ñuy xaar ci li nga xam ne moom la war def li nga xam ne moom moo di Bayern Munich. Nekk na match boo xam ne match bu am solo lay doon.